Waaw, lii de day wane ni Yàllaa ngi fépp, Yàllaa ngi ak ñëpp, ba pare sañ lépp nag. Ndax Mame Matar mi nu xàmmee ko, ràññee ko ci xeex lépp lu nga xamante ni yoon, société, religion, coutume, us, droit, bon sens da koy tere. Yàlla nattu ko moom doomam, ba pare doon jigéen, nekk ci biir mbir yooyu noonu. Yàlla da lay testé fu ne ci boo war a àtte. Moo tax ma naan la justice humaine existe pas, n'existe pas. Seule la justice divine existe. Parce que parfois mën nga jàpp ne yow am ngay sañ-sañ, am nga xam-xam wala wareef bu war a tax yow nga war a mën a am loxo wala kaddu ci kaw doomu aadama yi. Fekk na Yàlla rëddee noonu àddunaam, tëggee ko noonu de telle sorte que ki bon ki parfois sax xamul ni moom dafa bon, xamul ni moom employé la, parce que ki bon, Yàlla daf ko teg pour mu wane baaxu keneen ki. Bon mi ngi mel ni absence de lumière. Donc ki baax day indi lumière. Bu ñëwee day éclairer. Donc bon dafa mel ni lëndëm. Su lëndëm amul, kenn du xam solos jant wala solos bëccëg wala solos lumière. Léegi yow boo ñëwee parfois nga am sañ-sañ nii par force ñëppay baax. Ah waaw, loolu de ci Yàlla rek la baaxe. Nattu dal na ko, parce que nattu weesuwul lii. Léegi day taxawee ñaari tànk, day taxawee tànk wuy jur, mooy fibre patriotique bi ak deret ak ruux bi taxaw, nga war ko sanctionner. Ba pare taxawee en même temps beneen tànk bi mooy ki nga xamante ni yaa taxawal wala ci yaa jiite, pas taxawal mais yaa jiite Jamra, muy organisation bi nga xamante ni lépp lu nga xamante ni ñaawteef la ak bon da ciy dox. Léegi day indi ñaari casquettes yi wala day teg benn bi kër gi sol bi mu daan sol. Tey obstacle bi tey doomam la, deretam la. Ci Yàlla da ko ciy nattu, mais da ko ciy nattaale pour xool ndax moom matee na li mu doon wala matewu ko.
Ci sunu waxtaan wi nga xamante ni bi ma ko woowee pour dikk ci xew-xew bi, daf ma wax ni ma lobby yi ci jëmmam fexe nañ lu ne ngir mu tarxis wala mu dugg ci kàmb ci combat gi muy mëne, parce que xeex ngóor jigéen du caaxaan, xeex mbirum sinébar du caaxaan. Nee na mënuñu ko jot, te moom yàgg naa toog di waxtaan ak njabootam ne leen bàyyi leen xel combat gi may mëne ci société bi, ndax ñi may jaamaar lool duñ ma bàyyi, comme mënuñu ma atteindre mën nañ ko jaare ci yéen. Mu jàpp ne tey lobby yi atteindre nañ ko jaarale ko ci doomam. Waaye ma ne ko ndax du sa doom moo mel na mu war a mel rek? Est-ce que lobby yi ñoom ñoo am li ñu bëgg jaarale ko ci sa doom? Noo jàngatee tontom googu noonu ak it xëy na ñi nga xamante ni ñu ngi koy chambré entre parenthèses kokkali wala ci réseau yi, ndax démb moo daan tudd njabooti jàmbur yi ci yëf yi, waaye tey njabootam la ñuy tudd.
Bon, est-ce que lobby bi la? Bu dee lu bees, waaw, mais bu dee xale bi danoo doon ko topp ba ci biir gis ni yàgg na ci. Waaw, foofu nag wax dëgg Yàlla, yaa Moussa, pour taxaw ni lobby la dina jafe lool nag. Nga am firnde ak seede ni lobby la. Parfois Yàlla def la comme ni nga koy gisee rek ci àdduna bi, nga doon ab xar bu weex tal jur doom bu ñuul. Parfois da ngay gis ne xar jur mbote bi, mbote bi nekk mbote mu ñuul. Olof sax da koy wax parfois mu jur nit ba pare ni ko naan ko sa booxuma la. Yow foo ma toppee? Ana fan nga ma toppee? Nee na nday kéwal du tëb doom di bët. Mais nag loolu noonu adage boobu dafa am fu mu valable, am na fu nga xamante ni valable lu fa de. Parfois nag nit dina jur doomam, waaye aussi parfois nit du jur doomam. Bien vrai que ci miinam la jóge, waaye du jur doomam.
C'est-à-dire comment dissocier le fait?
Waaw, mooy yow nga ñëw mel nii, jub, def lépp, topp yoon, di doxal. Yàlla nattu la, indil la benn bu nga xamante ni ci yow la jóge, mais nuru la. Bokkul ak yow dara, mais yaay baayam. Yaa ko jur. Mais nuruwu la. Bokkoo bu sañoo, boo sañoon du day mel ni yeneen njaboot gi, mais cum da ngay obligé encaisser ko, parce que Yàlla bàyyiwu fi maam Ibrahima ak Ismaïla ak Isaaxa ak Ajara. Kon munu fi bàyyi keneen, bàyyi fi sallallahu alayhi wa sallam ak way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen ak nijaayam ak i maamam.
Ak waa ay mbokkam. Donc mën na fi keneen, keneen du rëcc. Bu la Yàlla bëggee teg nattu, te Yàlla mënewul gan, Yàlla mënewul gan, ganam, xaritam la gën a mën a teg nattu. Waaw, Yàlla mënewul gan, ki mu gën a bëgg kooku lay gën a sonal, kooku la gën a teg coono. Yi nag épreuve la bu nga xamante ni il faut mu jaar ci pour que après bu ci liy jàllee ci la ñuy xam dëgg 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 ndax Mame Matar la mooy kan. Waaw.
Ah, ñun ci sunu wàll nag, Mame Matar de sunu soppe, wax dëgg fa Yàlla, nekk koo nga xamante ni ñun taskat xibaar saa buñ ko soxlaa, rawatina man mi, kenn la ci man. Donc li ñu koy wax rek, dañ koy masaw. Te lii bu mu ko tax a dellu gannaaw ci combat déjà sax, moom waxal na ko boppam. Tey la gën a taxaw di xeex, te itamit sàkku na ci autorité yi. Amul ku ma am ndey, amul ku ma amul ndey. Donc nañ ci taxawee niñ ci war a taxawee, te loolu moom xam nañ ko ci suñu autorité yi. Doomu diw la ak du doomu diw ak yooyu yëpp moom, ñoom lañ war a def dinañ ko def. Waaye tamit lii mu doon leçon ci Mame Matar, doon leçon ci ñun. Dem na sax ba ci biir waxtaan mi ngi ma naan ñiy ree wala ñiy kokkali wala ñiy ñaawalaate, nanu bàyyi xel ni kat àddina kenn muccul daal. Ndax nattu mën na dal ku ne, ndax ku ne sa tey nga xam, xamoo sa ëllëg. Ba ci man mii di wax ak ñu bëri ci ñun. Wax dëgg fa Yàlla, donc kenn matul. Mata beeg doomu aadama ànd daal. Waaye lenn lu mu mën a doon rek, nañ ci def taxaw seetlu rek, leçon gën ci war a jël ñu jël ko. Te ñun ndaw yi tamit nañu dimbali suñu wéyjur yi quoi, surtout bu ñu Yàlla nattoo ñu am ay wéyjur yi nga xamante ni Exemplaire lañ, wala askan wi dañ leen di bàyyi xel, wala société dañ la, parce que quand tu es le fils de quelqu'un wala l'enfant de quelqu'un, quelque part tu es condamné.
exemplaire. Tu es condamné.
Voilà, tu n'as pas le choix. C'est-à-dire munoo ñàkk ba ñu jub daal. Donc addinaa ngi noonu.
Même dans le langage des oiseaux sax, bu naan nattu mooy li nga teg, moom ngay teggi. Comme natt. Nga natt mooy nga ñëw teg, teggi jot. Donc bu ñëwee, ku nekk bu nattu ñëwee, day mel ne loo cotiser woon la. Am na sax ñu naan ne nit loo cotiser woon ngay teggi. Man parce que natt la. Mi ngi mel ne coffre-fort condamné la. Léegi nag bu teggi jotee, da nga koy accepter. Da nga koy jël, xam ne yaa ko nattoon. Léegi nag fan nga ko natte woon ak kañ nga ko natte woon ak naka nga ko natte woon, mën na ne ci waajur ji bu góor bi, comme mën na ne ci waajur bu jigéen bi, comme mën na ne ci maam yi. Ndax karma am na aussi, mën na nekk aussi ci doom ji daaw. Donc nattu, ni ko baatu olof bi di waxee, teg natt teggi. Bu teggi jotee rek nga jël, xam ni li nga tollool yaa ko cotisé woon. Donc da ngay xam ni sa destin la aussi. Da nga koy encaisser, accepter ko, boole ko sa vie, daal di continuer, waaw.
Jërëjëfati professeur Arona. Lu ci munti am ci wàllu rebondissement sur ce dossier, Sénégal 7, l'actualité à temps réel dina ci dikk. Di nuyuwaat mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre ci commentaires yi, ñu ngi ñuy suivre donc ci émission yi. Voilà, donc di leen wax ni commenter leen, doxee leen seen suggestion. Bu ngeen amee question yi tamit na ñëw ko defee maag professeur. Wax dëgg fel dina doon ci ñun mbégte rek ñu dikk ak yéen ci taxaw seetlu yooyu. Alors professeur, on va parler d'actualité. Récemment, la banlieue a accueilli le leader Ousmane Sonko.